Almaqaamatu thaniya alxulwaaniya, maqaamab ñaareel bi mooy almaqaamatu alxulwaaniya. Xakaa nettali na Alxaaris Ibnu Hammam. Xaaris mi ngi nettali, xikaaya mooy nettali. Xool nee na këliftu soppoon naa, alkalafu mooy cofeel gu tar. Kon këliftu soppoon naa cofeel gu tar bi an uxsha maana al adabi. Foofu la wax ji aju. Muz kañ laa soppoon nag, mu indi jamono ja, darbu zaman. Muz jamono ja nga xamee ne nii tot dañaleef na an nii walis ma attamaimu gàllaj ya, wa nii tot ajeef bii ci man al amaimu kaala ya. Arab yi bu dañ daan def bu ñu amee doom takkal ko ay xuraafaat lu mel ni ay béjjën wala ay yax yi lëgëg yu ni mel. Bés bu xale bi demee ba màgg ba dëgër nag, ñu dindi yooye ñu takkaloon ko, daal di wut kaala laxasal ko te bopp ba, kaalal ko, wan ko ne ko léegi mag nga, mukallaf nga, masul nga. Kon jamono yi ñu dajale samay gàllaaj aj kaala ci sama bopp mooy jamono yi ma commencé nekk kilifa rek, yi ma commencé màgg ba nekk masul. Loolu la jublu ci mus diiru ba nga xamee ne mii tot dañal nañ an ni walis ma attamaimu gàllaaj ya. Waaw, maanaam bu ñu waxee amaata ñu ko tëgg yaa xam ne mooy firi dañal na. Bu dee maata day firi dañ na, waaye day firi dañal na. Loolu daa am ci yenn fi'l yi lu mel ni waqafa day firi taxaw na di laazim, di firi taxawal na di mutaaddi. Waqifuhum, na ngeen leen taxawal. Foofu xam nga waaw jamaa gi mooy faa'ilam, hum ji di maf'ulam, mutaaddi la. Moo tax maata fii dañal na la firi, mu mën koo def mabni lil maf'ul ne miita jokk ci taw ta'nis, miitat dañal nañ anni atamaimu. Atamaim mooy jam'u tamima, mooy xuraafaat yooyu nga xam ne ca jaahiliyatu ulaaga ba léegi ñenn ñi dañ koy takkal seen doom yi ngir jàpp ne dana leen fegal aw lor wala dana leen jëriñ dara. Te yonentu waxoon ne sallallahu alayhi wa sallam: man allaqa tamimatan faqad ashrak. Loolu képp ku ko takk bokkaale na Yàlla. Kuy takk ay xuraafaat, ay yax, ay béjjën, ay petaaw, ay xor, jàpp ne mën na laa jëriñ dara, loolu bokkaale Yàlla la. Tamima mooy mufrad bi, moom lañ jamu nii muy at tamaim. Wa niitoon ajeef bii ci man al amaim kaala ya. Amaim mooy jamu imaama, imaamatun mooy kaala. Waxoon naa la ko léegi, arab yi bu seen xale demoon bay dëgër rek dañuy tekki xuraafaat dañu ko takkaloon, kaalal ko, jox ko jaasi. Jamono yooyu laa soppoon bi an uxsha ci naay dikkal maanal adabi, barabi adab. Al maan mooy ab barab, ab wàccuwaay. Boobu laa soppoon barab yi ñuy jàngee adab ak di ko fa waxtaane, ma di fa dem. Maanaam damaa soppoon adab. Wa undiya may lappal rikaaba talab, gawari sàkku, ilayhi jëm ci barabu adab. Dama daan war samay gawar di dàq di dawal bañ làpp ngir teewee barabi adab yi, ngir rek bëgg xam-xamu adab. Arrikaab mooy gëlëm yi ñu war majaazan. Li axlaqa ngir naa aju minhu ci adab bi maa ci loo xam ne yakunu day nekk li ñeel ma zinatan di taar baynal anaami diggante bindeef yi, wa muznatan tey aw niir indal uwaami fa marga. Damaa bëggoon a xam aslëf, xam dara ci adab loo xam ne bu ma toogee udabaaw yi man koo bokkee ci ñoom muy ab taar. Bëgg xam loo xam ne danaa ci mën a jaare ba lijjanti yenn yi, mu mel ni aw niir àndal uwaami fa marga, bu ma maree man cee naan. Uwaam mooy margu tar ànd ak tàngaay.
Wa kuntu nekkoon naa li fart lahaji ngir ëpp cofeel biqtibaasihi ci jumlu ci leerlu, mooy jumloo adab, wa tama'i ak xemem fii taqammusi libaasihi ci mbuboo koddaayam, nekkoon naa ubaaxisu kulla man jalla wa qall. Wa kuntu nekkoon naa li farti lahaji ngir ëpp cofeel biqtibaasihi, maanaam leerlu ci xam-xamu adab ba mel ni ku taal sa jumu safara, mooy jumlu ca, wa tama'i ak xemem fii taqammusi libaasihi ci mbuboo koddaayam, nekkoon naa ubaaxisu di gëstuwante kulla man képp koo xam ne jalla màgg na wa ak koo xam ne xal la néew na, ku xam lu rëy ak ku xam lu néew, ñëpp laa daan waxtaanal ngir jëlee ci ñoom. Te lu mu baax de, jalla mooy ku bëri le am lu rëy, xalla mooy ku néewle am lu tuuti. Waaw, am dooti wax mukk koo xam ne jalla màgg na ak koo xam ne xalla néew na, maanaam koo xam ne lam xam moo màgg ak lam xam moo néew, loolu la ci jublu. Mooy lu mel ni la shaar ba waxoon: daaka alqadimu allati laysa yumaasiluhu man jalla aw qalla min jinnin wa min naasi. Almashari. Wa astasqi may sàkkoo nandal alwabla waame wa talla ak mësëy. Tollu mooy mësëy, taw bu ndaw a ndaw boo xam ne du toq ndox lu bëri. Saalum saalum di ko wax ñepp ñeppal, taw ñepp ñeppal, ndox mi du bëri lool. Maanaam dama daan dem ci ku xam lu bari ak ku xam lu néew, koo xam ne la muy xam di ko wax daa bëri lool ba mel ni waame taw bu rëy, ak koo xam ne daa néew la ba mel ni taw ñepp ñeppal, ñëpp laa doon sàkkoo nandalu ci ñoom. Wa ataallalu may sungaliwu bi asa wala alla, duma naagu benn yoon, maa ngi xamem la sama bopp naan asa, naa góorgóor rek, asa xëy na ku yàgg ci teen daal fekk la ci, la alla mën naa am. Falamma xalaltu ba ma wàccee xulwaan, wa qad balawtu te mbir moom nattu naa al ixwaana mbokk ya, wa sabartu loob naa, waxoon nañ baatu loob, leeraloon nañ ko, al awzaana mandaxo ya, wa xabartu xam naa maa la nga xam ne shaana ñaaw na, wa ak la nga xam ne zaana taaru na. Ba ma demee ba xulwaan fekk natt naa nit ñi, xam leen bu baax, xam ne lu baax ak lu bon. Alfaytu laa fekk biha ca xulwaan aba zaydin sarujiya, Abu Zaydin asaruji, yataqallabu muy wëlbatiku fii qawalibil intisaab ci mooli askan yi, mooli askanu xaalab moom lañ jamu qawaalib. Waaw, da ngay mel nangam wala diw mel woon nangam, xalban wa xaalaban mooy da koo gëm te daa feeñ ci jëmmam. Xaalab mooy mool niñ moolee nit ci jëmmam bindee ko. Fekk Abu Zayd mi ngi wëlbatiku ci mooli askan yi, wa yaxbitu muy dajjatu di lambatu fii asalibil iktisaab ci yooni fàggu, yoon wu muy jaar ba am dara, ma ngi koy taqabut di def lu ne. Yaxbitu mooy ma ngay dajjatu fii asalibil iktisaab ci yooni fàggu, dajjatu mooy ma ngay dox te xamul fu muy teg tànkam. Fa yadda'i muy woote taaratan léeg-léeg annahu min aali saasaan, léeg-léeg mu ne moom ci aalu saasaan la bokk. Aalu saasaan, saasaan ay doomam ci sëtam dañoo nekkoon ay buur, mooy maami Kisra yi, Kisra buuru Faris, xam ne moom lay jamu akaasira. Xam nga Kisra du jëmu ji ràññee ko, bu doon suñu réew mi mi ngi mel ni nga ne président rek faw am turu ci topp, président Senghor wala Abdou Diouf wala Abdoulaye Wade wala Macky Sall. Comme duñ ne Kisra rek dañ naan Kisra anu Sharwan wala Kisra nangam, buuru Faris rek dañ daan wooye Kisra. Nit nga xamee ne buuru Rome moom lañ daan wooye lan? Qaysar. Qaysar, Qaysar dañ ko jox muy Qayaasira, al Qayaasiratu Qaysar ya, al Akaasiratu Kisra ya, comme attababiatu muy Tubba ya, Tubba mooy buuru Yaman, wala al Farainatu mooy Firawna ya, Firawna mooy buuru Misra, mooy buuru Misra. Wa yaxtasi muy askanu maratan beneen yoon ila aqyaali Xasaan, jëm ci kàngami Xasaan. Xasaan, waaw, léeg-léeg mu boole boppam ci buuri Sham.
Buuri Sham. Wa yabruzu muy feeñ tawran yeneen jamono fi shi'aari shu'ara, ci slogan, ci mandargaam waykat yi. Shi'aar mooy njiitlaay. Waaw, yére bu ndaw bi ngay sol door a sol yére bu mag bi ci kaw, moom it mooy shi'aar luxatan. Waaye buñ ko waxee liñ ci jublu daa xaw a safaanam lool, parce que shi'aarul qawmi moo xam ne ab drapeau la wala xeetu yére bu ñu sol foo toll seen ko, wala benn mandarga boo xam ne rek moom lañ leen di xàmmee, moo leen di ràññee, loolu mooy seen shi'aar. Kon day mel loolu lu fës lay doon foo toll seen ko, te ca dëgg-dëgg baat bi mi ngi daan firi njiit laay muy yére bu ndaw bi ne ci biir. Wa yabruzu day feeñ tawran fii shi'aari shu'ara, ci njiit laayul waykat ya, boole boppam ci waykat yi. Wa yalbasu muy sol xiinan beneen jamono kibral kubara, màggu way màgg ya. Léeg-léeg mu boole boppam ci nit ñu màgg ñi, ñëpp xam ne kii daal li muy wax sa dëgg-dëgg nag xel nangu ko, jaaduwul, waaye teewul lam lamboo ci wax ju yéeme ak ci xam-xam moo tax kenn mënu koo muñ, kenn mënu koo muñ. Bayda annahu lu dul naka moom maa talawuni xaalihi, ànd ak kulóoru mbiram, wa tabayuni muxaalihi, ak birug naram. Muxaal lu jomb la muy wax, muy lu mënta am, lu jomb. Yataxallaa, ànd ak loolu yëpp teewul ma nga takkaayoo bi ruwaain wa riwaayatin, bi ruwaain ci taar neex a xool, wa riwaayatin ak i nettali. Ma nga takkaayoo bi ruwaain ci taar, wa riwaayatin ak nettali, wa mudaaraatin ak mudaarante. Mudaara mooy maslaa, xam na muy naxanteeg nit ñi, na muy jëflanteeg ñoom ba jariñoo leen te du loru ci ñoom, loolu mooy mudaara. Wa daarihim maa dumta fi daarihim, wa ardihim maa kunta fi ardihim. Wa daarihim, na ngay mudaaranteeg nit ña, maa dumta fi daarihim, feeg yaa ngi seen kër. Wa ardihim, na nga leen gërëmloo, maa kunta fi ardihim, feeg yaa ngi seen suuf, loolu ay jinaas taam la. Wa daarihim maa dumta fi daarihim, wa ardihim maa kunta fi ardihim. Nee na ma ngay mudaarante wa diraayatin ak xam, wa balaaxatin ak balaaxa, raayaxatin bi aji yéeme, wa badihatin ak jori, lu mu bëgg a wax rek dara du ko bett, man koo wax ci nam gën a yéeme. Mutaawaxatin bi aji topp, wa badihatin mutaawia ba aji toppante, wa aadaabin ak i ëdëb baariatin yu raw, wa qadmin ak ndëggu, ndëggu loo xam ne saariatin aji joggi la, li alaamil ulumi ñeel doj yaa xam-xam ya, ndëggu lu tegu ca kaw xam-xam ya. Moo tax fa kaana nekkoon na li maxaasini alaat yi ngir rafet rafeti ay jumtukaayam, yulbasu def na jaxasoo ak moom, ay yulaabasu wa yusaaxabu wa yuqaalatu, daañ jaxasoo ak moom, daañ ànd ak moom. Lu tax? Li maxaasini alaat yi, rafet rafet ay jumtukaay moo tax yulbasu def na jaxasoo ak moom, ala allaat yi ànd ak ay rag-ragam. Wa yusba def na jeng ila ru'yatihi jëm ci ak gisam, ñëpp a ngi jeng bëgg koo xool, li saati riwaayat yi ngir yaatoog nett leen, ngir yaatoog nett leen. Wa yurgabu an def na sib, wa yurgabu def na sib an muaaradatihi walis gaarlanteeg moom, di ko weddeeka diŋat, ñëpp dañ koo siboon, li xilaabati aaridatihi ngir waruk aji gaarlanteeg moom, ngir ku masa essayé jéem a dingatanteeg moom dana la gàccel, da nga dem ba ci biir nga xam ne waru nga, waaye kii du sa moroom, du sa moroom. Xam nga ñu wax de. Wa yusabu def na xettali, wala ñu koy firee def na dëppoo bi muraad yi ci nammeelam, lu mu bëgg rek nit ñi ànd ak moom, li udubati iraadihi ngir neexuk rotalam, lay génnee ci gémmiñam di rot moo neex. Xaalis nee na fa taallaqtu ma aju bi ahdaabihi jëm bi ahdaabihi ci ay mbikkam. Lu tax? Li xasaisi aadaabihi ngir jagle ay adabam. Xasaisa xam nga mamnuu min sarfi la, waaye fii dañ koo soppi ngir lan? Dafa baax. Al asmaul mamnuu min sarfi, saa bu ñu amee alif ak laam wala ñu daaf beneen baat dañuy soppeeku. Li xasaisi aadaabihi. Wa naafastu ma xëccoo fii musaafaatihi ci sellalanteeg moom, li nafaisi sifaatihi ngir way gànjaruy melokaanam, ngir ay melokaanam yu gànjaru yu taaru.
Fa kuntu nekkoon naa ajulu di wuññi xumumi samay yitte bihi ci Abu Zaydin, wa ajtali may niir zamaniya sama jamono talqal waji muy aji boy xarkanam, multami adiya di aji melxati ak leer. Ara danaa gis qurbahu jege ko, qurba muy jege ñaale ak askan. Wa maanaahu këram, saxuwaayam mooy këram, dama ko gisoon. Wa ara maanaahu xunyatan, xunyatan muy ak doylu. Al xunya, kitaabul xunya li Cheikh Abdul Qadir Jilani, téere bu am solo. Wa ara ru'yatahu, wa ru'yatahu ak gisam riyan ak mandaloo. Wa maxyaahu, wa maxyaahu dundam xayan taw la lii ñeel ma. Waaw, moo tax nee na comme moom wut adab dong la doon wër, bu taxee ba dajeeg Abu Seydin mu mel nii moom day mel ne aajom yëpp xaju na. Moo tax mu dugal ñaari bayit yooyu: fa kuntu bihi ajlu humumi wa ajtali zamaniya talqal wajhi multami addiya, ara qurbahu qurba wa maanaahu gunyatan wa ru'yatahu riyan wa maxyaahu li xaya. Muy baxru tawil, faulun mafailun faulun mafailun faulun mafailun faulun mafailun. Fa kuntu bihi ajlu humumi wa ajtali zamani yatalqal wajhi multami addiya. Mën nga koy taq tequ. Waaw, nee na dama doon gis ci Abu Seydin daal ne sama jamono moom lépp melxat na, lépp leer na. Ala qurbahu jege ko, qurba jege ñaare la ci wàllu askan. Këram xunya dama ko doyloo woon. Wa ara maanaahu këram xunya muy ak doy. Wa ara ru'yatahu gis ko riyan ak mandal la. Wa maxyaahu ak dundam xayaa taw la, taw lii ñel ma.
Wala bis naa sax nañ ala dalika ci loolu burhatan ab diir, ab jamono ñu sax ci dund bu neex boobu, mu di ma xamal lu bari. Yunshiu dana sos lii kulla yawmin, bët bu set mu sosal ma nushatan ab tormonaat, mi ngi ci jublu indil ma xam-xam bu bees. Wa yadrawu te dana jañ an qalbi walis sama xol shubha ak lënt. Kulla yawmin mu jañal ma ak lënt, xamal ma lu ma xamutoon. Ila an jadaxat ba jaxase lahu ñeel ko yadul imlaaq, loxol ñàkk, kasal firaaqi kaasub tàqaliko. Mujj gi ñàkk tax mënatut a toog, mu tàqaliko ñun dem. Moom la wax ci waxin woowu ci istiaara yooyu ne yadul imlaaq, loxol ñàkk moo ko njaral benn kaas bu mu naan muy kaasul firaaq. Wa araawo xirtal ko adamul oraaqi, ñàkk feeñu, ñàkk dara lu mu dundee ba yax bu mu feeñu sax amu ko, moo ko xirtal bi tatliqil Iraq, ci fase Iraq, mu génn Iraq. Wa lafadathu sànni ko maawizul irfaaq, way jafe wala jafe-jafe yi dimbale, ila mafawisil afaq, jëm ci way weeti gox ya. Mafawis mooy jamu mafaza. Waaw, ñàkk ko ko dimbale ak jafe-jafe ya tax mu jóge Iraq jëm ci àll yu sori yu weete. Wa nadamahu nos ko fii silki rifaaq, ci fiiluk àndandooya, xufuuqu raayatil ixfaaq, firfiri drapeau sooy. Al ixfaaq mooy wuti dara amoo ko, al xayba. Waaw, maanaam lépp lu mu wut rek du ko am, ba mel ni wuti dara bañ koo am daa taxaw moom mel ni drapeau buñ ko sampal muy fërfëri. Loolu moo tax mu ànd ak way dem ya dem. Wa nazamahu nos na ko xufuuqu raayatil ixfaaq, firfiri drapeau sooy. Raayatu mooy al alam, drapeau. Fii silki rifaaq. Fa shaxaza mu daas li rixlati ngir laxas ga xiraara azmati ñaw ka gaa ak dogam la.
Wa daana mu laxas yaqtaadu mbir moom dana womat alqalba xol ba bi azimmatihi ci ay noskam. Azimma mooy jamu zimam. Nee na mu daal di laxas dem nag, ba muy dem ma ngay yóbbaale sama xol. Kon dogu na ci dem. Fama raaqani man laaqani bacda bucdihi wala shaaqani man saaqani li wisaalihi wala laaxa li musnadda niddun li fadlihi wala du qilaalin xaaza misla qilaalihi. Fama raaqani yéemut ma man kenn koo xam ne laaqani daje na ak man bacda bucdihi gannaaw ak sorem. Wala shaaqani soppuloowut ma man kenn koo xam ne saaqani màng na ma li wisaali yi jëm ci jokkom. Nee na gannaaw boo xamee ne dem na daal, keneen mënatuma gondi, keneen yéemaatuma. Fama raaqani yéemut ma man kenn rek koo xam ne laa xam ne daje na ak man ba'da bu'di. Loolu ñaari bayit la ci baxru tawil. Faulun mafailun faulun mafailun. Fama raaqani man laaqani ba'da bu'dihi wala shaaqani man saaqani li wisaalihi wala laaxa feeñut lii ñeel ma mus nadda diirub rëcc na niddun ndend li fadlihi ñeel ngëneelam. Yarhamukallah. Diirub mu rëcc dem, gisuma kenn ku dend ak moom ci ngëneel. Wala du xilaalin bi càggene boroom ak xaritoo xaaza foog làq na misla xilaalihi kem ak xaritoom. Amul kenn ku mel ni moom ci xaritoo, kuy jariñ ab xaritam nim ma doon jariñee moom. Xilaal mooy xulla xaritoo, laa bayxun fiihi wala xulaal. Wastatarra nëbbu na anni walif ma xiinan jamono. Laa arifu duma xam lahu ñeel ko arinan ab gol. Arin mooy baytul asad, dëkkuwaayu gaynde. Comme ajamatu, ajama mooy baytul fiil. Wala ajidu te awma mubinan aji biral anu, awma kenn ku may leeral di ma tegtal fu mu nekk. Falamma ubtu bi ma delloo, mi ngi bàyyi ko ci aaba, dellu na. Aaba ya uubu dana dellu. Safaan ba mooy baa. Li leen tàqale rek mooy bu dee aaba dellu si na ak jàmm ak yiw lu baax. Baa nag mooy dellu na ak ab safaan lu bon. Faqad baa'u, faqad baa'u bi ghadabin min Allah. Ay yu ma noonu. Falama ubtu bi ma delloo min xurbati, tukkee ci sama tumranke ga, ila manbiti shu'bati, jëm ci saxuwaayu sama jubb, mooy sama dëkku cosaan bi. Xadartu teewal naa daara kutubiha kërug téeréem ya. Laa teew ca daarul kutub. Waaw, loolu la ma teew ci kërug téere ya. Maktaba ba allati ga nga xam ne hiya moom muntadal mutaaddibiin, mooy pencum way xam ñi adab, wa multaqal qaatiniina, mooy dajewaayu way sax citoyen ya minhum ci ñoom, wal mutaxarribin ak étranger way tumranke. Ma teew ci kër ga nga xam ne udabaaw yi foofu la ñuy dajee di waxtaan ci xam-xam, nga xam ne ña dëkk ci dëkk ba sax fa ak ña fa nekk ay doxandéem ñëpp foofu la ñuy dajee, mooy seen dajewaay. Maanaam ma teew ci kër googa. Fa daqala dugg du laxiyatin borom sikkiñ kasatin bu fat, wa hayatin ak borom melokaan raxsatin bu ràpp. Nee na bañ fa toogee ab diir, benn waay ñëw ak sikkiñ bu fat, yor melokaan woo xam ne rassa muy melokaan bu ràpp la. Fa sallama mu nuyu alal jullaasi ca way toog ya, mu nuyu ne assalaamu aleykum. Jullaas jamu taksir la ci jaalis. Wa jalasa mu toog fi uxrayaati naasi ca cati nit ña, toog ca cat la.
Summa axada, topp mu commencé, yubdi, di feeñal, maa la nga xam ne fii witaab yi nekk na ci mbuusam, maanaam li mokkal li ne ci dënnam, loolu la jublu ci li mu denc ci witaab. Witaab mooy mbuus bi ñuy def am soow wala beneen xeetu naan. Wa yujibu, muy yéemuloo, alxaadirina, way teew ya, bi fasli xitaabi, ci tàqale discours am, muy wax loo xam ne yéem nañu fa teew ñëpp. Fa qaala, mu wax, li man ñeel ka nga xam ne yalihi, dana sës ci moom, ne ko: waaw, mal kitaabu alladi tanduru fii? Mal kitaab, an lan mooy téere, alladi boobu nga xam ne tanduru fii, yaa ngi ciy xool, téere boobu ngay jàng mooy ban? Comme maktaba la boo xam ne ku ne day seet téere yu ko soob mu nekk tey jàng fi liir. Mu ne mu laaj kam dendal ne ko: téere boobu nga yor yow mooy ban? Fa qaal, kooku ne ko: bii mooy diwaanu Abi Ubaada, mooy diwaanu Abi Ubaada, hada diwaanu Abi Ubaada almashhuri, kadi kuñ seede, lahu, ñeel ko, bil ijaada, ci rafetal. Moom mi nga xam ne seedal nañ ko ne moom ku yéeme la ci na muy bindee. Abu Ubaada mooy Alwalid Ibnu Ubayd Albuxtari. Fa qaal, mu ne ko: waaw, hal asarta, ndax yër nga, lahu, ñeel Abu Ubaada, fii maa, ca la nga xam ne lamaxtawu, gendeeku nga ko, ala badi an, ci lu yéeme, istamlaxtawu, lool xoromlu nga ko, ndax gis nga ci diwaanam bi lu la yéem? Qaal, mu ne: naam, waaw. Qawluhu, fii mu waxee ne: ka annama tabsimu an lu'lu'in munaddadin aw baradin aw aqaax, baata nadiman liya xatta sabaax, acyadu majdulun makaana alwishaax. Ka annama tabsimu an lu'lu'in munaddadin aw baradin aw aqaax. Ka annama tabsimu, daa mel ni dana muuñ, dana muuñ, an lu'lu'in, di feeñal bëñ yu mel ni wurusu lu'lu, munaddadin, bu ñu rangale, aw baradin, wala boog bëñ yu mel ni nees ci weexaay, aw aqaax. Aqaax mooy jamu oqxuwaan, dañuy tuddee jaator. Benn gàncax la buy faral di am léeg-léeg ci yenn nawet yi, ci weeru setumbar wala oxset ni ko wolof yi waxee. Te léppam day weex, day weex tàll. Maanaam nee na bëñ yi moom la jël nirale ko ak ay wurusu lu yu ñu rangale, munaddadin aw baradin, wala bëñ yu mel ni nees boobu, aw aqaax, wala mel ni jaator boobu. Ñu fay noonu nag moom day abdaa, yéene na, fi tashbih, ci nirale, al mudaa ba buñ dénk fii ci moom. Tashbih bi am na solo trop. Fa qaala loo, góor ga dugg ci woon, borom sikkiñ baag melokaanu ràpp wa, ne ko: yaa lil ajab, kéemtaan, wali dayaatil adab, ak sànku adab. Bayit bu ñàkk solo boobu rek moom nga yéem. Yow day laqad istasmanta, duuflu nga, yaa haada, yow kii, daa war a min borom néewi. Yow fekk nga lu néew rek nga jàppe ko comme lu duuf. Wa nafaxta, ëf nga, fi xayri baranin, ci lu dul tàkk-tàkk. Waaw, te luy tàkk moom ngay ëf muy gën a tàkk am njëriñ, waaye booy ëf fi xayri baram, arab dafa wax dina wan ne yaa ngi jëf loo xam ne amul benn njëriñ, du jëlee, doo ci jëlee dara. Yaa ngi yéem loo xam ne mëtt yéem. Wa nafaxta fi xayri baramin, dangaa mel ni ku fekk lu néewi rek nga ne ak a rëy ak a duuf, te fekk daa néewi rek. Ne ko: waaw, ayna anta, ana yow, minal bayt, ci bayit, an nadri, bay aji néew, al jaami, bay aji boole, mushabbahaati saxri, yu ñu war a nirale siiñ yëpp. Nooy defal bu ma la indiloon bayit boo xam ne moom bu néew la, bu ñàkk morom la, mooy bayit bu raar, al jaami mushabbahaati saxri. As-saxru mooy am siiñ, ñu ne mooy bëñ yi njëkk feeñ, waaye ñu ne mooy bëñ yëpp, ngay firi am siiñ rek. Wa anshada, mu sadd ne ko: nafsi lfidaau li saxrin raaxa mabsimuhu wa zaanahu shanabun naahika min shanabi, yaftaru an lu'lu'in ratbin wa an baradin wa an aqaaxin wa an talcin wa an xababi. Yaftaru, dana muuñ, iftarra yaftaru, an lu'lu'in, di feeñal bëñ yu mel ni wursu lu'lu, mu melal ko sax ne ratbin, bu tooy, yokk ko ak yéeme. Wa an baradin, ak bëñ yu mel ni nees, wa an aqaaxin, ak bëñ yu mel ni jaatoor, wa an tal'in, ak bëñ yu mel ni tontoori tàndarma, wa an xababi, ak bëñ yu mel ni am fuurit, am fuurit, fuurit moom luy fuur, yooyu yëpp lu weex la, lu taaru lay doon ci couleur. Nirule na ko bëñ, nirule na ko lu'lu, nirule ko barat, aqaax, tal'u, xabab. Te ñett la ko nirule woon ca bayit bale, moom mu nirule ko ak juróom. Waan sada mu sadd ne nafsi bakkan sama alfidaaw njot la li saxarin ñeel siiñ moo xam ne raaxa yéeme ne mabsimoo am muuñam. Waaw, nee na sama bakkan fidaaw njot la li saxarin ñeel siiñ moo xam ne raaxa yéeme ne mabsimoo. Wa zaanahu taaral na ko shanabu ndoxum bëñ, naahiika doy na la min shanabi ci ndoxum bëñ. Naahiika doy na la min shanabi, nga door a indi bay boobu muy yaxtaru dana muuñ an lu'luin bëñ yu mel ne wursu lu'lu ratbin, wa an baradin, wa an aqaaxin, wa an tal'in, wa an xababi, niru la ko. Fastajaaduhu rafetlu ko man képp koo xam ne xadara teew na, wastaxlaahu mu neexlu ko, wastaaduhu mu sàkk koo baamtu, minhu ci moom, wastamlaahu te mu sàkk koo dikk. Ña fa teewoon ñëpp rafetlu bayit bi ne wax ju neex la, sàkku ci moom sax ne na ko waxaat, na ko baamtu ñu bind ko. Ba noppi wasu ila ñu laaj ko liman ana kan lañ yel haadal bayt, bayit bi ku ko wax, wa hal xayun ndax aji dund la qaayiloo aji waxam, aw maytun wala aji faatu la. Lu am solo la ci xam-xam mooy ak lu mu lay yéem yéem rek nga xam ci kan la bàyyi ko, kuñ ko jëlee ci moom. Fa qaal mu ne aymullahi ngëñul Yàlla mooy sama ngëñ, maa ngi gën ci Yàlla ne lal xaqu dëgg a xaqu moo gën a yeyoo an yuttabaa toppee ko, wala sidqu dëgg xaqiqun aji yeyoo la bi an yustamaa ci dégloof ko. Innahu naka bayit bi yaa qawmi yéen nit ñi li najiyikum ñeel na aji deyaaleeg yéen mudul yow mi diru pay. Bayit bi man mii di wax ak yéen maa ko way. Qaal xaaris ne na fa ka annal jamaa daa mel ni mbooloo ma irtaabat sikk sàkk nañ bi azwatihi ci askaneem. Aljamaatu bu ko neexee xool lafdu bi rek jo waxee ko nii dañu delloo ci damiru ta'nis yooyu irtaabat bi azwatihi, waaye bu ko neexoon xool maanaama am mbooloo lañ ne irtaabu bi azwatihi ci askaneem, nim askane bayit bi boppam. Wa abat ñu bañ tasdiqa daawatihi dëggal ab wooteem, mel ni gëmuñ ko. Moom it donte kenn waxu ko dara waaye yëg na ne gaa ñi gëmuñ li mu wax. Fa tawajjasa mu yëg maa la nga xam ne hajaza toq na fii afkaar yi ci seen xalaat. Wa fatona mu xelu limaa ñel la nga xam ne batona biiru na ministinkaarin ci seen weddi. Wa xaadara mu watndi ko an yafruta mu jiitu ilayhi jëm ci moom dammun ŋàññi. Moom daal xam na ne li mu wax gaa ñi gëmuñ ko, weddi nañ ko donte waxuñu ko dara, bëggul nag ñu xeeb ko wala ñu ayibal ko. Moo tax ne wa xaadara mu watndi ko an yafruta mu jiitu ilayhi dammun ŋàññi aw yalxaqu wala yëg ko, aw yalxaqahu wala yëg ko wasmun ayib. Fa qaraa mu jàng ne leen inna ba'da danni ismun, lenn ci njortu bàkkaar la. Su ma xaal topp mooy leen yaa ruwaatal xarib, yéen ñii net li way, ruwaat mooy jamu raawi, arraawiyatu lil mubaalaxa ab solowaa kon. Ok, yaa ruwaatal xarib wa usaatal xawli, yéen docteur yi wax almarid jaaji tawat, yéen udabaaw yi xam ne wax ju wér ak ju ràgg, yéen ñi faj di docteur wax ju wéradi. Inna xulaasata al jawhar tazharu bi sabt wa yada al xaq tasdau rida ashak. Muy leen inna xulaasata al jawhar naka piirutu wurus ga tazharu dana feeñee bi sabti ca ruyel ga, wa yada al xaq loxol dëgg tasdau dana xotti rida ashakki làmbaayu sik sàkk. Wurus buñ ko defee ca feggukaay ba ci la ñuy xamee piir la wala du piir. Loxol dëgg ne na mooy xotti malaanu sik sàkk. Wa qad qiila te waxeefoon na waxoon nañ Maanaam dëgg mooy wuññi ak sikki sàkk, moo fi jëlee ak sikki sàkk ak lënt la bëgg wax. Ni mu ko waxee noonu nga bàyyi xel. Moo tax mu jël dëgg moomale ko ab loxo, jël sikki sàkk jàppee ko comme ak malaan, mais loxol dëgg nag mooy xotti sànni malaanu sikki sàkk. Waxad qiila, waxoon nañ fii maa ci la nga xam ne xabara wéy na min azamaan ci jamono. Waaw, maanaam xabara alxaabir, arab da wax jublu ci jamono bi passé, jublu ci jamono bi ñu jublu si te ñëwagul. Kon ci ab baat yi la bokk, day firi yi di firi safaanam. Waaw, azamaanu alxaabir mën naa nekk yaani azamaanu almaadi, waaye mën naa nekk al mustaqbal. Fii mu nag, fii nag, fii maa ci wax xabara jiitu na min azamaan, li paas la ci jublu. Waxoon nañ ne inda al imtixaani yukramu rajulu aw yuhaanu, inda al imtixaan yukramu rajulu aw yuhaan. Inda al imtixaan fa examen ba, yukramu la ñuy teralee ar rajulu waaji, aw yuhaanu la ñu nattu ko. Nit ki buñ ko imtixaanee nattu ko ba xam li muy woote dëgg la ci moom wala du dëgg, buñ ko nattoo ba pare rek ci la ñu xamee ne dëgg la ñu teral ko, wala ñu xam ne day woote ni ko ci moom ñu xeeb ko doyadal ko. Imtixaan lu am solo la. Ci imtixaan yukramu rajul aw yuhaan. Waxaa yëgal ne ana qad arradtu, gaaral naa xabiati luñ suturaal luñ denc sama lil ixtibaar jëm ci natt. Wa aradtu, gaaral naa xaqibati sama walis alal ixtibaar ci xalam. Léegi man pare naa pour ngeen ixtibaar ma, nattu leen ma. Waaw, imtixaan ak ixtibaar baat la yu xaw niroo waaye bokkuñu. Waaw, ixtibaar mooy des compo, bokkul ak imtixaan nga xam ne moom boo ca amee da ngay yeyoo diplôme sàngam. Ixtibaar nag at mi la taxul nga am ab diplôme. Bokkul ak it li ñuy tuddee musaabaqa muy concours. Imtixaan mooy examen, ixtibaar mooy concours, musaabaqa mooy lu mel ne ab concours. Maanaam moom dañoo soxla nangami nit rek, tontu lañ loon laaj yëpp, taxul nga am la ngay wut, mën naa am ñeneen ñu la gën a rafet la am ko, yow nga ñàkk. Nee naa fabtadara njëkkalante ahadu man xadara, kenn ka ña teew, wa qaala mu ne ko man day arifu danaa xam baytan, bayit boo xam ne lam yun saj maseefuta rabbu, kenn mësta rabbu ala min waalihi ci bantu rabbukaayam, wala samaat mësta tare xarixatun am xel mu ñaw bi misaal yi ci misaalam. Xam naa bayit boo xam ne kenn mësta wax lu ni mel. Yow nag bu dee bëgg nga ñu gëm li nga wax, fa in aasarta boo gënalee ixtilaabal qulubi war xel yi wala war xol yi, boo bëggee war suñuy xol bañ jublu la, famdin na nga nos ala hada al uslub, ci uslub bi ñu bëgg a wax, wa anshada mushadda. Ne bayit bi may wax mooy la shaa'ir boo xam ne fa amtarat lu'lu'an min narjisin wa saqat wardan wa addat ala al unnaabi bil baradi. Fa amtarat tawal na lu'lu'an ronqañ yu mel ni wurusu lu'lu. Soxna say jooy lay melal ne ma ngay taw, maanaam ma ngay tuur ronqañ yu bëri, ronqañ yu lu muy taw lu'lu, ronqañ yu comme wurusu lu'lu. Min narjisin tukkee ci bët bu mel ni narjis, wasaqat mu nandal wardan lex bu mel ni warda, wa addat mu matt alal unnaabi ci baaraam yu mel ni unnaab, baaraam yu ñu wax xuddan ba mel ni unnaab, mu mattee ko bil bardi ci bëñ yu mel ni nees. Bi mu waxee wax ju yéeme ji, bayit bu yéeme bi, bayit bi ba ko jiitoon, qulna waqad fatakat fiina li waaxidiha kam za amma li qatil alxubbi min qawadi, fa amtarat lu'lu'an min narjisin wa saqat wardan wa addat ala al-unnaabi bil baradi. Nee na fa lam yakun nekkul illa ka lamxi basar, ndare comme gendeeku gis, aw huwa aqrab wala sax lu ko gën a jege, xata anshada bam sadda fa arada mu indi lu raar lu kéemtaane. Mu indi ñaari bayt ne sa'altuha xiina zaarat madwa burqiha alqaani wa idaa sam'i atyaba alqabari fa zaxzaxat shafaqan gasha sana qamarin wa saaqatat lu'lu'an min qaatimin adari.
Nee na saaltuha laaj naa ko xiina zaarat waxtum ziyaare nadwa burqaiha, mu wuññi dindi burtu ngilam. Burqa, burqa ci wolof yàq na burqa mooy muuraay goo xam ne aji muur ji day muur ba muur kanamam yëpp. Moom la borom Ibnu Taymiya waxoon naaqibatal burqai an aynay talaa nadwa burqaiha, mu dindi ak muuraayam. Alqaani ba aji xonq coy, al ahmarul qaani, qaani day tawkiid ahmar. Arab dañuy wax abyadu naasix, naasix mooy tàll, abyadu naasix lu wax tàll, wala aswadu xaalik dañu kukk, ahmaru qaani. Wa idaa sam'i ak dénk sama dégg atyabal xabari gën gaa tey xabaar. Fa zaxzaxat mu dañal shafaqan muuraay bu xonqee ni shafaq. Xasha muuroon na sama xamarin leeru weer, mi ngi muuroon kanam gu leer ba mel ni weer. Wa saaxatat mu rotal lu lu an wax ju mel ni wursu lu lu min xaatimin tukkee ci gémmiñ gu mel ni jaaro aatiri buñ gëttal, buñ defal gëtt. Kon mi ngi noonu irtijaalan moom it indi na ñaari bayit yooyu ci waxin wu yéeme woowu. Nee na faxaara gëlëm nag alxaadiruna way teew ya li bidaahatihi ngir ak joreem. Al bida al maanaam al li badaahatihi, al badaahatu wala al budaahatu moog badiha benn la. Moo xam ne moom fu mu ko soxlaa rek day teew day wax. Waxtar foo ñu tudd bi nazaati ci sellam, ñu nangu ne moom kii nasiir la, lam doon askane boppam yëpp dëgg la, kii du koy jël waxi jàmbur di ko askane boppam. Moom it mu yëg ne gaa ñi gëm nañ ko léegi, kontaan nañ. Mu ni falammaa aanasa ba mu yëgee istinaasahum seenu wettali ko bi kalaamihi wan sibaabahum ak seenu jeng ila sha'bi ikraamihi jëm ci xuru teralam, xam ne bëgg nañ koo teral ndax kontaan nañ ci baytam yi. Mu bëgg leen a gën a góndi, atraqa mu sëgg ka tarfatal ayni lu mel ni xafug bët. Suma xaalis ak muy leen wadunakum jàppaat leen baytay ne aaxaray ne yeneen ñaari baytay ne waan sala mu sabbat ne leen wa aqbalat yawma jaddal baynu fi xulalin suudin taaddu banaana naadimi alxasiri fa laaxa laylun ala subxin aqallahuma gusnun wa darasat billawra biddurari. Wa aqbalat jublu si na mi ngi ñëw kañ yow ma jadd bés ba dëggoo al baynu tàqale kooga fii xulalin ci koddaay suudin yu ñuul taaddu dana mat banaana naadimi baaraami aji rëccu balaa qaadirina ala an nusawiya banaana. Al banaan mooy baaraam. Banaana naadimi baaraami aji rëccu alxasiri kay aji gawu kay aji lott ci wax, koo xam ne dafa mer bu mënta wax wala day jooy bu mënta wax wala dafa am lu ko dégloo ba mënta wax, ko mooy alxasir. Fa laaxa mu feeñ laylun, fa laaxa feeñ laylun kawar gu ñuulee ni guddi ala subin ci kanam gu leeree ni suba. Aqallahuma yëkkati na leen ñoom ñaar xusnun taxawaay bu mel ni banqaas. Wa darasat mu mat al billawra baaraam yu mel ni billawru ndoxu wurus bi dura bi ci bëñ yu mel ni wurusu durru. Kon mi ngi noonu bayit yooyu yëpp nag ay baxru basit lañ. Fa amtarat lu'lu'an min narjisin wasaqat mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun wardan wa addat ala al-unnaabi bil baradi. Naka noonu bii wa aqbalat yawma jaddal baynu fi xulalin suudin taaddu banaana naadimi alxasari. Ak yéen ko ne indi nafsil fidaau li saxrin raaxa mabsimuhu, yooyu yëpp ay basit la. Nee na fa xiina idin ci jamono jooja istasna la sàkkoo yëkkati alqawmu nit ña qiimatahu valeuram, wastaxdaru ñu nangu ak bëri, ñu jàppee lu bëri qiimatahu waameem, ñu xam ne kii waame wu rëy maanaam ku yéeme la. Waa ajmalaw ñu rafetal ashratoo àndaalem, wa jammalu ñu taaral xisratoo xollitam daritu yaram, jàppal ne daal kii kawam lu set la. Wa jammalu ñu taaral xisratoo xollitu doomu aadama kinaayatun an saw bi mooy yëre yum sol rek. Qaala al muxbiru bi hadihi al xikaaya aji nekk li mooy Xaaris Nee na falammaa raaytu, ba ma gisee talaxuba jazwatihi, tàkku ngànjam li, ngànj mooy matu gu rëy, wa taalluqa jalwatihi, ak melxateeg leelam bi. Waaw, mi ngi leerale. Am antu laa janal an nazara xool ba fii tawassumi ci set ntalam laa ko set ntal xool ko bu baax. Wa saraxtu ma boyal atarfa catu bët ga fii miisami ci mandargam, boyal sama bët xool ko. Fa ida huwa cheikhuna assaruji, ndekete yoo Abu Saydin la. Fa ida amte lu may rek, fa ida ci mbettal rek, ndeke huwa moom cheikhuna assaruji. Waxat aqmara mbir moom leer na ba mel ni weer layluhu guddeem ab dëgg ji jee ku jóg lëndëm, kawaram gu ñuul ga léegi béjaaw na, loolu la ci jublu. Fa hannatu man ndokkeel nafsi bakkan sama bi mawridi ci rotam, wabtazartu ma njëkkalante istilaama yadihi foon ab loxoom. Wa qultu lahu, ma ne ko waaw, man la bi ana lan mooy la nga xam ne axaala soppi na sifataka saw melokaan xataa jahiltu ba ma réeree maarifataka sax xam. Wa ayu shayin ana lan shayyaba moo béjaawloo lexyataka sab sikkiñ xataa ankartu ba fakk naa xàmmeetuma xelyataka sa takkaay. Maanaam lu xew ba xàmmeetuma la, xelyataka sa takkaay mooy sa melokaan. Fa amsha yaqul, mu tontu ma ci bay ni ne waqu shawaibi shayyab waddahru binnaasi qullab in daana yawman li shaxsin fa fi gadin yataxallab mustafilun failatun mustafilun failatun. Mu ne waqu shawaibi dalu nox nox yi shayyab moo bi jawloo, waddahru te jamono xullabu ab wëlbati waa kon la binnaasi ci nit ñi, jamono lu bari lu mu wëlbatiku la. In daana ndem toroxlu na yowman bés li sax si ñeel jëmmu, jamono bu toroxloo ci sa kanam nga not ko, fa fii xadin ëllëg yataxallab dana not, moom mooy not bu subaa. Fala tasiq bul dëgërlu bi wamidin ci aji xuy aji leeral min barqi yi tukkee ci melaxam, foofu moom xullabun ab walaa kon la. Wasbir muñal ida huwa ndem moom jamono adra xirtal na bi ka teew alxutuba mbambu ya wa allat kan dajale leen. Bu jamono jëlee jafe-jafe yëpp teg sa kaw muñal. Fama ala tibri warul wurus aarun gàcc, fama ala tibri déet di war wurus aarun gàcc. Tibru mooy wurus azahabul xaam, wurus woowu nga xam ne ma ngay door a génn ca mbell ma liggéey guñ ko. Gàcc du ko war fi naar yi ca sa xëy na yuqallab waxtu ñu ko wëlbati fi naar yi sawara pour liggéey ko, ndax loola moo koy baaxal, mooy tax ñu mën koo jariñoo. Su ma naxaba topp mu buur mu faara xam daa ji tàqale ko mawdiahu barabam wa mustasxiban te aji àndaaleeg alquluba xol ya maawu, ma ngay dem yóbbaale xol ya maawu ànd ak moom.